18 février 2024 ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru Sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé, di coordonnateur mouvement Ànd Naatal Suñu Askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa, di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënga bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Prolab, Tampico, Huile Jado ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.
Nga daan Bombardier, il faut ma laal la Franc tuuti. Franc, xam nga sa tànk yi la topp.
Waaw, mais Franc champion la.
Mu dem jël Bombardier.
Mais champion la, mais kooku amul nag ma baal nag ma kan, mais kooku amul lu may wax si moom.
Mais jël na Bombardier de.
Yeah, di ko ñaanal, di leen ñaanal rek que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Ah oui.
Bu daanee Bombardier dafa bëgg ñëw sa kaw.
Non, man amul lu may wax si moom. Wax dëgg Yàlla. Champion la.
Waaw.
Ñoo la nekk si làmb, ñoo la nekk si mbapat mi. Ndax man ñaan naa Yàlla suñu borom tey jii, képp ku mënoon nekkal si mbapat rek, li ma percé si arène nga percé ko noonu. Muy Moussa Diop, muy Obali. Ah, Serigne Ndiaye 2, waaw, muy nu mu tuddati, Dou Sané.
Moussa Diop, Serigne Ndiaye 2.
Ordinateur.
Muy ordinateur, ah, muy nu mu tuddati, waa Mbaaw bi.
Zambala.
Zambala, ah. Boy Faye, gaa yëpp. Waaw, comme ni ma percé si arène, bëgg naa ñoom ñu percé ko. Te maa leen koy ñaanal bu baax a baax.
Seen combat arène mun na am.
Waaw, day am sax, day am.
Moo xam nañ day am.
Non, day am, day am combat boobu day am, mais du léegi quoi.
Du léegi.
Du léegi, na liggéey rek, làmb ak sunu kanam. Mais mbër da ngay am respect. Waaw, foofu laa yem si moom, amul lu may wax si moom.
Bouga.
Ni ma daanee Bombardier, même kale daan naa ko Iba Mar.
Moom bu daanee Bombardier nag.
Waaw, mais bu ko daanee, waaw, anyway, ba léegi làmb mënu ñëw boole ah.
Bu daanee Bombardier, làmb boole wala?
Mënoo ko ñëw boole. Champion la, mu ngi si waaram.
Parce que ci diggante bi da ngay
ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Waaw.
Bu fekkee yeneen na Franc benn xolu iñaan, Yàlla na ko pusi man. Waaw. Billaay wallaay taalaay. Wër na Serigne Saliou Mbacke. Aw ma xolu iñaan si Franc. Waaw, dama koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, mais daal na dem defariwaat waxam. Waaw.
Defariwaat.
Waaw, ndax ni mu newoon fii, ni mu newee nii, newoon naa si. Di wax lu ma neex. Di waxee sama gëm-gëm ak sama doole. Waaw, mais ca kay nangul ndax foofu la toll. Man bu ma si tolloo dama ko def. Pare naa si, pare naa si, maa ngi si leneen. Xëy na nag moom foofu la toll. Dañ ko kay nangul, mais daal na respecté mbëri.
Waaw. Boucar, rivalité Franc Reug Reug metti na de, tar na.
Non, méttiwul, non, non.
Si, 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 si. Coow li bari na si Franc Reug Reug, Franc Reug
xam nga man
Non, non, méttiwul.
Non, xam nga man moom, man sax loolu sax man dama ne woon dootuma si waxati quoi.
Ah, mais il faut
parce que
waaye il faut tamit ma leeral benn affaire. Boucar mi, maanaam gis naa commentaire yi, gars yi li ñuy wax ak yëpp. Boucar mi mosul lekk sama dërëm. Te bu ñu dajee si jotaay dañuy xuloo suba ba ngoon. Te li ñuy déggante Yàlla muy bu bëggee émission la, te bu bëggee émission sax du ma xamee yenn sax day dem ba naan ma yow lan la. Kon bu ma déggee gars yi di commentaire di wax, man du ma nur après affaire ni muy nuróol quoi, te pourtant li muy wax dëgg la. Lu am la.
Mais loolu faut mu leer tey aussi ah. Boucar, peut-être balaa ngay ñëw, man il faut mu am dara lu leer parce que itam nga les statistiques, c'est important. Reug, Franc moom lu mu lay reprocher mooy da ngay toog parfois ne daan nga ko 30 fois. Nga Reug dafa am loo xamante ne Yàlla moo ko def, ñu ñëpp dañ ko nangu. Te dañ ko gis. Mooy Reug Reug est le meilleur lutteur traditionnel en lutte sans frappe. Reug Reug est le meilleur de tous les temps.
232 combats, 222 victoires.
Non, ëpp na.
10 défaites.
Non, dama ak Victoire yi ñu comptabilisé wu mooy yooyu 232, Abou Ndour da ko xayma woon sur 3 ans ou sur 4
Loolu la ñu Abou Ndour jox.
Non, si 2 ans, si 2 ans la.
ans.
Si 2 ans la lii.
Voilà, yooyu Abou Ndour xayma woon.
Loolu la ko xayma rek.
Mais boo xoolee Reug, Tey c'est un très grand champion, c'est le meilleur de tous les temps en lutte traditionnelle, lutte simple.
2 ans, Non, non.
Bu ñu demee ba les observateurs nga xamante ne mooy les amateurs de la lutte traditionnelle, ñoom ñoo ko nangu.
Même les anciens gloires.
Mooy Reug Reug tey am na lu ko Yàlla may. Ñëpp nañ ko nangu. Reug Reug, c'est un phénomène parce que moom mooy le premier phénomène boo xamante ne tey jii ñëw na ci lutte avec frappe. Mais tey ñu koy yóbbu niveau bu mu àggul parce que carrière am ci lutte traditionnelle moom moo tax. Gis ngeen ni mu facilité bu mu doon gagner les équipes nationales. Ba pare yemu fa li mu wane ci MMA. Mais les statistiques, c'est important.
Waaw.
Franc, li mu lay reproché mooy li ngay wax waxu 30 combats ngeen bëri.
Non, Franc, man musuma wax ni 30 combats nañ bëre.
Waaw, donc il faut nga leeral loolu.
Non, xaaral rek.
Voilà.
Man musuma Yàlla mu ñu tiim laa la gi ñeen, musuma wax ni Franc bëri nañ 30 combats.
Léegi ñaata combat ngeen bëre? 12 fois ngeen bëre.
Non, musuñu bëre ñu 12 fois. Bëri nañ 14 fois nañ bëre maak moom.
Waaw, mais non, am na lu mu lay reproché.
Xam nga maanaam xam nga kii 12 fois la def.
Waaw.
Nu mu tuddati?
Abou Ndour.
Abou Ndour.
Waaw.
Bi ma koy daan Fimela. Tànk. Abou Ndour newu fa.
Poids léger.
Poids léger. Dafa ko fay daan. New fa.
Seen premier combat kañ la woon?
Suñu premier combat maak Franc.
Yow Franc, waaw.
2013. Laa bëreeg Franc.
Fan?
Fimela tànk. Boobu maa ngi leen fekk tànk, man maa ngi doogal li yéeg pour bëre tànk si ñoom. Foofu laa ko njëkkee daan. Après nag l'instant des dajew ñu 2014 bi dajew ma ak moom, 2015 nag laa commencé dajew ak moom. Franc da doon bëre rek ak man comme ni may bëre. Franc dama doon bëree vendredi, samedi, dimanche, lundi bu amee fête, bu doonee fête fu ñu tëgg ma dem bëri. Franc néew na li may dajeek moom si làmb, du ñu daje ñaari yoon la am wala ñetti yoon, te boobu dafay may bu ma juumul benn bi Iba Mar la woon bi muy may góor soog. Boobu maa ngi daan góor soog final. Yaa may dégg? Noonu la demee.
Ngeen daje combien de fois?
14 fois nañ daje.
Mais 14 fois.
Moom benn fois la ma daan.
Benn yoon la la daan.
Dama daan si combat si làmb kii la.
Demba Diop.
Fallou Ndiaye moo ko tëggoon 6 millions. Bi muy daw di man di ñëw, ma koy dóor bara ma sama tànk droite tarxis, mu jaaree fa wiic ma wër ma ndoom. Wër ndoom yi boo xoolee ak nekk nañ fa 3 minutes mënumaa daan, mais boobu maa ngi ko bëgg a génn coûte de coûte daan ko, ndax maanaam koy daan lu bëri bu la wëree ndomb sax pour yow du la daan. Man sama gis-gis quoi, sama philosophie sama expliqué ma nekk si wër ndomb bi maa ngi moom, mais bu ma taxawoon Franc du ma daan si wër ndomb bi, mais maa ko bëgg génn mu gaaw ma daan ko. Par Yàlla si laa daw di jàpp tànk bi mu daw wiic ma, si laa dëpp. La ma 14 fois yi bëree.
Mais 14 fois yi ngeen bëree. Moom daan na la benn yoon. Ñaata yoon nga ko génnee?
Benn yoon la ma daan.
Parce que daan naa ko 13 fois itam.
Xaaral ma expliquer la.
Non, ña génne nga ko
Am na ay
Xaaral.
avertissement.
Am na au point.
Dégg naa kii di wax, ah, nu mu tuddati, sunu grand ku ñu respecté muy comment dirais te nekk jàmbaar léegi, Papa Sow.
Non, loolu dinañ ci ñëw ci.
Xaaral ma expliquer rek. Papa Sow sunu grand la ku ñu jox respect, mu doon koo xam ne un grand champion bay si waaram làmb, mais maanaam Papa Sow fi may daanee Franc moom du fa ne, fu may génnee par point Franc du fa ne. Franc li ma ko génne par point, wallahi lazim, billahi wallahi taala, bu matee cinq si lay yem.
Cinq fois.
Wala du ko mat sax.
Non, wax ñu exact bi tamit.
Yaa may dégg?
Xam nga lépp.
Maanaam non, xam nga tey jii lépp xam naa ko, mais maanaam tooguma fii di wax Franc loo xam ne tey jii mooy loolu.
Non, dañuy waxtaan rek.
Franc am na ñu ko dàq bëri 100 000 yoon, 100 000 yoon, te mosumaa génn ak ñoom par point.
Non, non rek.
Déglul, muy ordinateur moo ko dàq bëri 100 000 yoon. Ordinateur man mi sax moo ma dàq bëri te mosuma kaa génne par point, lépp dama kaa daan. Neuf fois yu ñu daje yëpp dama kaa daan. Est-ce que dégg nga ma? Beneen bi mooy maanaam yi ma ko génne par point, boo xoolee bu mbuur bi moo si mujj. Bu mbuur bi boo xoolee takk na ma àgg ma foo xam ne war na maa daan, mais bi ma bippoo damaa ba. Léegi man bi ma foofu bi ma ko fa àggee, xam nga nu ma def? Dafa jël sama bët bi dugal si loxoam, arbitre bi gis ka nii, loolu rek disqualifié la, ñu dóor ko avertissement. Ma xam ne temps Suñu dernier combat, ma xam ne temps bi li si des bëreetul.
Seen dernier combat.
Gars yi nag boobu nañ gis. Boobu nañ gis.
Mooy face à face Balla Gaye.
Mu ngi noonu, te boobu damaa waroon a ñëw signature si maag Tafa, maag kii nu mu tuddati?
Elton.
Maag Elton. Ma oo Luc Nicolaï, ma ne ko non, man du ma mën a ñëw si face à dama bëgg a jël 5 millions yi. Mu ne ma amul benn problème, mën nga ñëw.
Boobu Lutte TV am na image yi.
Ba pare boobu man bu may ñëw sa làmb da nga may fay.
Man maa doon seul mbër moo xam ne buy bëre simple, bu may ñëw sa làmb danga may fay, ndax loolu maa ko incarné, maa ko.
Mais
maa ko xoolal Franc bi ñu dajee.
Mais Loolu ci fin yi la, fin.
Si fin yi, waaw, si fin yi la, si fin yi.
Mais rek bëgg nañ
Ndax boobu maanaam bu ma duggee si làmb, gis gars yi dañuy duggee. Tey jii man kenn du ma use yoo xam ne tey jii def naa sama carrière, denc naa, daj naa lu ne. Yaa may dégg? Dugg si foo xam ne fépp dugg naa fa. Kon tey jii war naa def nànk di xool di may def.
Mais
Yor si tamit staff boo xam ne tey jii ñooy sama lépp. Yaa may dégg?
Waaw.
Mais maanaam léegi bu ñu mësaan a bëre tey làmb tey, suba gi ñu bëree jiwaat, bu ñuy dabuwaat benn làmb su guddi gi day daw ba boobu mu ngi yor benn pick-up, benn pick-up lii la yor, benn pick-up la yor, pick-up bi daa daw ba moteur bu kuula ndax bul noonu dabu benn làmb.
Mais rek.
Yaa ma dégg? Mais Franc, gis nga bi ñu dajee bu mujj bi, damaa jekku ma génn si ak discipline. Man ku ma xam-xam ne man du ma coo wala du ma def tey, du ma jàpp mbër foo xam ne da lay gaañ. Mës sa am. Man kenn mësuma avertissement si loo xam ne damay bëgg gaañ mbër mi wala def violence.
Violence daal.
Mës sa am. Ba ma dalee bëre simple ba léegi, mbër yi ñoom ñoo koy def di damm sama loxo, di mbër yi di lii di leen avertissement. Mais man damaa toll foo xam ne si làmb mënatoo wax Reug mi mën na mënta mënul bëre.
Kon combat boobu
Tey jii bu ma gisee tey Iba Kane am benn avertissement, làmb ji 2 minutes moo des, lu may def? Damay taxaw, doo ma dal. te du ma bouger fu ma ne.
Kon combat Combat boobu Franc daf la bëggoon loxi.
Damaa luuxi. Arbitre bi loolu la gis. Luqi, boo xoolee image bi da ngeen ko gis, damaa luqi nii, téye sama bët bi luqi, arbitre bi atte door ko avertissement. Mais ñi xamul ñoom ñooy wax.
Lan moo tax at bi yëkkati sa loxo, Franc kon di la topp di xulloog yow ci combat boobu?
Non, xaw ma whatever. Loolu ak réewandeem la.
Lan la la wax?
Non, Franc ñemewu ma ba may wax dara.
Waaw, mais rek defal naa.
Waaw.
Honnêtement dañu bëgg xam les statistiques. Yow, tu es quelqu'un bi nga xamante ne nee nañ la incontournablement tu es le meilleur lutteur De tous les temps en lutte traditionnelle.
Tu es le meilleur moom.
Mais Franc bëri ngeen 14 fois.
Wallaay.
Mu daan la benn yoon. Léegi yow ñaata jël nga am ci moom?
Franc fi ma ko génnee par point, ma wax la ko.
Waaw.
Mbour la. Iba Mar, Grand Yoff, ah, ak fii nu mu tuddati, ak Grand Yoffaat ak Iba Mar jéena. Cinq fois laa génne par par point.
Cinq fois nga ko génne. Kon bëri Bëri ngeen 14 fois.
Waaw.
Nga daan ko cinq fois.
Waaw, cinq fois la.
Par point. Nga daan ko cinq fois par point.
Waaw, daan
daan ko huit fois.
Huit
Waaw, huit
daan ko Huit fois jël.
fois jël.
Mais dañu bëgg a xam seen trois seen
Te maanaam sax li ma lay wax nii, maanaam sax bu ma juumul. Mais Mbour laa ko génne par point, Iba Mar, Iba Mar drapeau lii la woon, Iba Mar bu ma koy génne par point, Ndefleng. Ndefleng la ak Grand Yoff.
Ñaari yoon.
Grand Yoff, Grand Yoff, Grand Yoff, non, Grand Yoff. Xam nga seex bu toogoon fii moom moo lay wax lépp. Seydou.
Non, ñun statistique rek doy na. Mais ñett des trois derniers combats yow ak Franc.
Maanaam.
Trois derniers yi, Mbour la benn bi boobu par point la. Avant Mbour bi fan ngeen tase?
Avant Mbour bi daje nañ, avant Mbour bi ma xool, daje nañ fii, comment dirais, daje nañ Mbour. Asafra, non, non, du Mbour. Fii Joal. Joal foofu dama ko dóor naax takk ko brek.
Avant boobu.
Avant boobu dajewaat nañ. Franc li ñu daje bëri na de, daje nañ tamit Iba Mar avant boobu ngay wax. Avant boobu.
Parce que dama dégg ni que seen fin carrière yow.
Seen fin carrière benn bii laa ko génne par point.
Mbuur bi.
Benn bii Mbour.
Mais boobu metti woon na de.
Non, méttiwul, ndax tey jii nit ki du la jekku nga génn si avec discipline, yow nga jekku ko di ko daan mu luqi la, loolu du sport.
Léegi mais.
Mais ñi xamul ñooy xam, mais Franc xam na ma bu baax.
Franc xam na la bu baax.
Ñun ñu
Non, xam na ma, wallahi lazim xam na ma. Bu waatee si Yàlla suñu borom, bu waatee si Jésus, barki Serigne Saliou Mbacke, bu waatee si Jésus laa la wax na man xaj bi dama kaa génne par wala xaj bi laa ko daan, ma ne ko léegi musuma laa daan dara.
Mais ñun ñu yàgg seetaan làmb, am ci luñ ci xam, xam ne ni mbër di nga ko mën fuuf ci mbapat, mais mu mën la ci bëri dóor. Papa Sow fi ma toog nii la toog Wax bu am solo, wax boo xam ne dafa jar a bàyyi xel.
Waxuma foofu mais Papa Sow champion la.
Mu ne bëri dóor, Franc moo ci mën Reug Reug fuuf.
Ok.
Dafa ne Reug Reug na ma baal, mais xeetu bëri bu muy bëri ci bëri dóor, xeetu bëri bu Franc di bëri ci bëri dóor, te boo xoolee effectivement Franc xeexam a gën a assuré, Franc mu ëpp kawoo ci bëri dóor, te Franc il est très dangereux ci bëri dóor. Te Franc boo xoolee xeetu bëri en mouvement bu muy bëri rapidité, mbër bu mu ciy tasanteel bëri dóor, il est très dangereux. Reug Reug bërim des fois ci mbapat day confirmer, mais bëri dóor, est-ce que tey Franc mënul Reug Reug ci bëri dóor?
Ñaata combat la am arène?
Am na ay 14 à 15 ans.
15 victoires.
Ci 18 combats.
15 victoires.
Waaw,
200
Mais qualité yi mu wane ci bëri dóor, est-ce qu'il n'est pas dangereux?
Xaaral ma expliquer, maa ngi ci 18 combats.
Waxal si micro bi.
Maa ngi ci 18 combats. Moo ma gën a lépp, amul problème. Amul lu ma siy wax. Comme que yow loolu nga gis moo ma gën a Papa Sow loolu la wax nangul nàkk.
Mais Papa Sow ancien mbër la.
Yaay. Waaw, nangul nàkk.
Te ku lay suivre.
Nangul nàkk. Nangul nàkk Papa Sow, amul benn problème.
Bu ñu lay wax loolu da lay énervé xanaa.
Non, du ma énervé.
Franc
Koo xam ne sam nooy neex la. Nga naan maay ki moo la gën a lii si làmb.
Franc sa nooy neex la.
Sama nooy neex la.
Mais ci mbapat Ci mbapat.
Non, garaawul, loolu yëpp amul problème.
Ci mbapat.
Amul benn problème. Nangul nàkk moo ma gën a aare.
Patron Iba, est-ce que xam nga ni c'est le combat à 1 milliard? Reug Reug Franc, est-ce que xam nga ni bés buy taxaw combat boobu noonu 500 millions, 500 millions la ñaari.
Li fan la woon kii Reug Reug?
Lii Iba Mar.
Iba Mar la.
Iba Mar Diop la.
Kan moo tëggoon làmb ji?
Lamb ji geste moo ko tëggoon.
Waaw, mooy temps yi ngay yëngal gars yi quoi.
Du maag li bu door la.
Bon, xam nga xam nga Reug Reug Franc moom, li may wax la rek.
Borom ngeen bu weex bi mooy kan?
Ñoom ñi amateurs yi suivre lutte simple.
Waaw.
Yàgg seetaan lamb.
Mais foo toll si kii commentaire yi?
Man waaw, commentaire yi bëri na, ñu ngi si plus de 500 personnes yoo xamante ni ñu ngi ci live bi. Commentaire yi, gars yaa ngi commentaire vraiment fu waay mën a nekk rek si àdduna bi aussi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Ibrahima Khalilullah Sall Thiam, ah Daour Thioune borom Espagne leen, Mouhamadou Ba Zonzon Fidel Mendy, ah vraiment gars yëpp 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 ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Mais dellu waatal ñu image bi fii, yow fii ni ngay daanee sa waay. Mais Reug Reug fii macha Allah Reug Reug.
Waaw, bon, xam nga Reug Reug.
Fii waa image bi.
Waaw, image baa ngi noonu combat bi.
Non, lii du kii, lii kii la.
Lii Libidor
la.
Lii Libidor la.
Lii moom ak Libidor la.
Ah, kii neen Libidor la.
Moom ak Libidor bu Grand Yoff.
Ah oui.
Moom lii moom ak Libidor. Moom ak Libidor bu Grand Yoff la.
Waaw.
Lii Iba Mar la woon.
Waaw.
Mais maanaam li may wax rek, maanaam moom ak ki nga xamante ni tey moom mooy Franc. Ah, kuy dëndu làmb nekk amateur lutte simple. Xam nga ne si catégorie maanaam li ki ëpp lim daan, Reug Reug moo ëpp lim daan ci lutte simple foofu. Lamb nag li may wax à chaque fois rek dafa naqaree waxee, dafa naqaree lii. Reug Reug nee naa la mën naa ne depuis 2012 ba tey man maa ngi seetaan ay combat am. Di seetaan ay vidéo, di gis ñu koy daan. Muy bëre ñu koy daan, may toog. Muy bëre aussi di daan, nga xam ne kii dafa mën a bëre, macha Allah, am na ay qualité bëre te aussi am na fit. Parce que boo li may wax rek tey ku yàggul seetaan sax tey boo demee surtout Thior production tey bokk na si ñi ëpp archive lamb lutte simple. Thior ay lamb 2005 tey boo duggee si seenam tey da nga koy gis. Nga gis fa Reug Reug peut-être ni mu tolloon, taille bi mu tolloon, gars yi ëppoon ko doole fuuf, ëppoon ko lépp, mu daan ñëw di bëre ak ñoom, Yàlla di ko sutural muy am ndam. Daan bëri aussi ñu koy daan. Parce que Reug Reug même bi mu demee nekk un champion confirmé sax daan bëri ñu koy daan.
Dëgg la.
Mais nag lamb boo waxee diw dafa mën a bëri, ñu ne da nga ko faral, boo waxee diw mënul bëri, ñu ne da nga ko bañ. Man muy Reug Reug muy Franc mosuma si lekk junni nit. Parce que télé laay waxee.
Moom si sa job ngay def.
Sa suñ job ngay def. Muy Reug Reug muy Franc mosoo mu ngi nii toog.
Mais dal dal na Babacar sax, dal na Babacar, dal na kii.
Nga jël si nit interview mu jël
Ah, nu mu tuddati? Ki nga keneen ki.
Kan?
Lamine. Dal na leen ñoom ñaar ñëpp.
Mais Reug Reug Franc 1 milliard jar na ko.
Waaw, mais moom laa la du léegi quoi, làmb jooju moom Franc moom mënuma wax si moom daal.
Parce que xam nga li problème bi. Mën nañ ci am xaalis léegi nii.
Waaw.
Mais mën nañ ci gën a am xaalis. Franc aussi fi ñu koy man dama koy nangul instant yi mu bëgg a bëri Reug Reug coûte que coûte. Parce que Franc peut-être il est moo gën a nekk ci bain bi.
Waaw.
Peut-être gis na Reug Reug, peut-être xam na ne kii am na lu ma daan daanee, xëy na tey liggéey naa ko ba.
Waaw, mais tamit nag Franc champion la tamit. Franc Reug Reug dafa Reug Reug dafa touché orgueil yu Franc.
Champion la, waay.
Parce que itam Reug Reug dafa am loo xamante ni da ko doon def ci làmb.
Dafa mel ni Fadam 2 mu ngi doon woote de.
Kan ci?
Fadam 2.
Fadam 2, ah ok.
Xaar ma jéem ko dugal.
Parce que
Mais Reug Reug dafa am lu mu doon touché ci orgueil yu Franc. Parce que Reug Reug da lay daan yëkkati loxo yi di def ay Moo ko indi ci bëre simple bi.
Lim, waaw. Waaw.
Gars yi sax daawoon nañ ko def, mais moom moo ko.
Alors Fadam.
Le dimanche 18 février 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy lasikiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof Sicap Mbao. Combat boobu mbokk yi mooy drapeau Mamadou Sidibé di coordonnateur mouvement ànd naatal suñu askan. Ci bés boobu mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël mbokk yi daal di koy jagleel Ngoppa di Commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Pro Lava, Tampico, Huile Jador ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.